Ci RFM.
Jërë ngeen jëf mbokk yi déglu rajo Futurs Médias, benn waxtu moo jot, bisimila ci xibaar yi.
Fama John.
Député yi di Massata Samb ak Mamadou Niane ca division des investigations criminelles, ay député yi bokk ci kuje gi mobilisé dem ca barab ba ngir jàppale seen naataango yi. Daañu fekki Salimata Aw ca division des investigations criminelles. Motion de censure bi député yi féete ci ngujje gi doon wax ni ki démb, déposé nañu ko tey ci suba. Abass Fall ni daanaka convoqué nañu leen. Rapport Cour des comptes lu soxal koppar yi jagleel xeex mbas mi di coronavirus, ay mbóot yu bëri daal di caa génn ci niñ doon joxñee marché yi. Ay borom xam-xam ne régime dérogatoire bi buñ fi sampoon moo waral lépp. Grève personnel administratif ak technique yu université yi nekk ci daara yu kawe yi, dem nañ ca bibliothèque centrale bu UCAD. Daañu xool nag ñi nga xamante ne jafe-jafe yi am ndax grève boobe. Xibaaru bitim réew, Georges Déthié Diop. Daañu jeexalee ki lu soxal Coupe du monde bi ak Malal Diagne Junior. Mbokk yi, salaamaaleykum.
Fama John.
Ci kaddu gi Alioune Ba moo nekk ci technique bi. Salimata Aw, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Fama John.
Yaa ne ci tribunal, ca division des investigations criminelles nga xamante ni fa la ñuy dégloo ñaari député yi. Ana fu mbir yi toll?
Fi mu toll nii ba léegi, Fama, ñoo ngi ci buntu division des investigations criminelles. Ni nga ko waxee, ki nga xamante ni nag moom mooy Massata Samb ak Mamadou Niang egsi fi bu 10 waxtu passé ay simili. Ki nga xamante ni mooy Massata mi ngi soloon benn yére wolof bu verte. Kii di Mamadou Niang sol ci bu bleu, am ay genre broderie bu nekk rouge ci dënn bi. Ñoom nag ñu ngi ci biir ànd ak seen avocat ba ki nga xamante ni moom mooy Bara Gaye. Nee na dugg na, mais yëf yi tàmbali na, jeexagul. Tey nag bi yëf yi tàmbalee, député yu bëri ñu ci mel ne ñoom Guy Marius Sagna, Abass Fall, ñoom Ayib Daffé ak ñeneen dañoo ñëwoon, ñu bëri sax di jàppale seen naataangoo yi nga xamante ni ñu ngi ci biir, ñu leen di déglu. Fi mu toll nii nag am na si ñoo xamante ni gisatuñ leen. Xam nga nag fii naaj bi dafa tàng, boo may wut am na si ñoo xamante ni ñu ngi dugg ci oto yi, ñeneen dem ca beneen côté ba. Ñun ba léegi ñu ngi fii buntu dikk di xaar lan mooy suqee ci déglu bi nga xamante ni ñoo koy déglu Massata ak kii di Mamadou Niang. Xanaa rek ci wàllum kaaraange di la wax, Fama, yëf yi taxu ko jéggi dayo loolu, ndaxte benn pick bu police rek moo taxaw ne à 200 mètres. Circulation be ku si nekk say activité yaa ngi koy def ci jàmm ak salaam.
Jërëjëf Salimata Aw. Dañuy des foofee nga xamante ni député yi, ni ñu ko waxee léegi, bokk ci Yewwi Askan Wi, ñëw nañu tey doon jàppale seen i naataango député Massata Samb ak Mamadou Niane. Bokk na ci ñoom Mohamed Ayib Daffé. Moom nag nee na lii mbir yi fi mu toll tey daanaka jaru woon ñi fi egg, ndaxte xeex la woon boo xamante ne ñoom député yi am nañ ciy gaañu gaañu. Ñu déglu ko ci micro Salimata Aw.
Dañu ñëw ak suñuy groupe parlementaire Yewwi Askan Wi, ñëw taxawu, ñëw jàppale suñuy collègue honorable député Massata Samb ak Ahmed Mamadou Niang, nga xam ne tey DIC moo leen convoqué. Comme ay républicain nañu, comme ay honorable député nañu, ñu ñëw wuy ji. Xam ku la woo tamit da ngay ñëw wuy ji. Léegi ñu ñëw nag taxawu leen parce que tamit dañ leen tooñ, dañ leen tooñ. Gaa moom am na acte de violence, mais violence boobu war nañu wax lan moo ko indi. Violence verbale moo si jiitu. Violence verbale parce que ñu ko sekkal gaa ay jigéen nañu, parce que ñu bëri dañu naan jigéen jigéen, mais jigéen boo xam ne day toog Assemblée nationale, fekk góor mu taxaw saaga la, ah jaar fu bon, wax lépp loo xam ne lépp lu bon loo xam ne xalaat na ko mu wax la ko, ah devant président Assemblée nationale en public. Loolu provocation la, te provocation nag ku ci dëkk, mais il faut nga am, il faut nga xaar réaction.
Bi ñuy dugg gis nga leen?
Waaw, gis naa leen. Non, ñoom amuñu benn problème. Ñoom ils étaient, dañu amoon ay gaañu gaañu parce que amoon na bagarre. Ci gaañu gaañu yooyu ñu wut ay incapacité temporaire de travail, donc ñoo ngi doon noppaleku. Mais bañ leen convoqué démb, ñëw nañu Assemblée nationale, ñëpp gis nañ leen, ils ont participé à la déclaration de politique générale. Mais bañ leen convoqué, comme ay républicain nañ, ñu ñëw wuyu si. Ñun lu ñu war a def yëpp dañ koy teg si yoon. En tout cas du ñu nangu ñu salfaañe constitution bi, du ñu nangu ñu salfaañe également règlement intérieur Assemblée nationale, parce que ay député nañu.
Démb bi premier ministre doon amal déclaration de politique générale ci lay député fii te ci opposition bi nii daañu def ak motion de censure daal di ko jagleel gouvernement bu Amadou Ba. Loolu ñu digg woon nag, nee ñu xëy nañu déposé ko ba ñu sax daal leen di convoqué. Abbas Fall, député Pastef, moo yëkkati kàddu ci micro Salimata Aw.
Motion de censure bi déposé nañ ko effectivement. Tey woo nañu 16h30 au niveau de la conférence des présidents pour ñu wax ci, xool naka lañ koy acté, naka lañ koy organiser pour que le premier ministre revienne à l'Assemblée nationale, waxaat ak député yi. Parce que premier ministre, ba mu defee déclaration de politique générale, ñemewul woon demander un vote de confiance, alors que pour un premier ministre qui est à l'aise, le plus facile pour moom, c'est que bu paree mais mu demander vote de confiance. Defu ko. Loolu bokk na ci li tax. Beneen bi mooy premier ministre dafa ñëw, ñu di ko xaar ci ay tontu yu mu yoroon indil ci Sénégal fu mu toll ci état de droit bi nga xam ne ak lu ñu mënti wax, président Senghor bàyyoon na ko, Abdou Diouf bàyyi ko fi, Abdoulaye Wade bàyyi ko fi, Macky Sall ñëw salfaañe état de droit. Dañ ko doon xaar mu wax ci état de droit, waxu ci. Ñu ko doon xaar mu wax ci démocratie fu mu toll, et c'est même lié à l'état de droit, waxu ci. Ñu ko doon xaar ci justice, gis ngeen li xew ci justice, ay opposants yuy jàpp di tëj, alors que ay nit chaque jour ñu wax lu raw li opposants yi di wax, jàpp leen tëj. Gis ngeen kaawu Fulbert ak Didier disparaître. Ahmed Suzanne Camara taxaw na fii wax ne dañ leen a rey. Fadilou Keita taxaw fële bind poste rek ne j'espère qu'ils l'ont pas tué, ñu jàpp ko yóbbu ko kaso. Loolu mooy justice boo xam ne ñëpp xam nañ dafay sooxe ak opposants yi ñuy fi xel gu dégg bëccëg. Donc souveraineté waxu ci dara, waxu ko ci.
Politique fiscale bu Sénégal, démb nag premier ministre Amadou Ba wax na ci. Bu ñu sukkandikoo ci ab fiscaliste, nee na orientation premier ministre bi li dafa di ab logique continuité, maanaam li fi nekkoon moom lay woyal. Waaye nag Abdoulaye Niang nee na am na ay réformes yoo xamante ni dañ kaa war a mën a indi ngir mën a encadrer code fiscal bi. Ñoo di ceeg ndongo ka.
Réforme 2012 yi, Abdoulaye Niang ni am na nag poñ yu ci am solo loolu te baax. Mu doon texte boo xamante ni dafay gën a dëgëral nag lii di mobilisation wu recette fiscale yi ci réew moo xamante ni dafa bëgg a àgg nag ci émergence. Bu nu sukkandikoo ci fiscaliste bi, mu gis ni nag kii di premier ministre ci déclaration de politique générale bi mu amal, li ci gën a fës moo di gën a sóobuwaat ci yoon wi nu xàll ba noppi.
Mën nañ jàpp ne réforme yi muy def ci code boobu lay yem, moom lay continuer. Boo xoolee DGID, li mu teg mooy plan yaatal, plan boo xam ne ñëpp dañuy dugal seen loxo ci mbirum impôt. Am na jéego yu ci gars yi dox. Buñ ko moderniser, defaraat ko, jàpp naa ne dina nekk ay réformes yu am solo.
Waaye terewul moom fiscaliste bi jàpp ni am na ci loo xamante ni warees na ko jooyantiwaat naka ci code fiscal bi lee, ndax fii réew mi toll am na ci yoo xamante ni faaw ñu dugalaat ko ci. Ablaye Niang.
Fiscalité internationale boobu nag, gars yi ci nekk dañuy def lépp pour bañ a fay impôt. Ay milliards et milliards ñoo nekk ci fiscalité boobu. Nga xam ne booy def réforme, da ngay fexe ba lu ci bari ci loolu nga maîtriser ko. Comme Sénégal ak ñi mel ni ñun, foofu dañ fiy lajj lool. Réforme yii ñëw nag war nañoo mën a jéem a améliorer loolu. Li ñuy wax prix de transfert ak yu demee noonu, ñu fexe ba maîtriser ko. Sénégal daf ne tey pays pétrolier et gazier la. Nit ñi dañ cee war a gis seen bopp. Stratégie fiscale nag mën na ci am.
Mu doon ay réforme yoo xamante ni mënee suta ñàkk te faaw ñu teg ko ci yoon, ndax dafa war a méngoo koom-koomu réew mi fi mu toll ci anam ga nga xamante ni moom la ñuy séddaleewaat recette yu jóge ci pétrole bi ak ci gaz bi lee. Ablaye Niang.
Man li ma jàpp mooy kuy fayeeku tey 200 000 francs, war nañoo mën a fexe ba tey ne la yow jarul ngay fay lempo, ndax am nañ feneen fuñ mën a jëlee xaalis. Ay agent de l'administration du secteur privé yoo xam ne loolu dina yokk seen pouvoir d'achat. Loolu dina nekk beneen stratégie financière boo xam ne pétrole beeg ressources naturelles yi ñoo koy indi. War nañ ko mën a dugal ci réforme yi nga xam ne dina ñëw.
Geneenuk mbir goo xamante ni nguur gi war na cee bay waaram moo di wàllu ko fiscalité locale. Ablaye Niang mooy li gën a lompoñ nag ci dispositif décentralisation bu Sénégal. Moom fiscaliste bi jàpp ni recette yu war a jóge ci fiscalité locale bi moo war a tax ba collectivité territoriales yi daal day am seen autonomie bopp, te wàllu wu ni mel état bi am na ci liggéey bu rëy bu mu ci war a def.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Gën a ñoŋoon la secteur artisanal. Loolee tax nag ñi ci yëngu daal di kontaan, yëkkati loxo ni ñoom am nañu mbégte ci dogal googale président de la République jël, ndaxte secteur artisanat ñi nga xamante ni ñoo ci yëngu bëri na, te it fu mu toll nag day soxla ñoo xamante ni dañ ci mën a yëngu. Ñu ànd ceeg Jee Jóob.
Xalaat ay jéego yu yees yu mën a suqali secteur bu artisanat bokk na ci bëggu-bëggu njiitu réewum Sénégal. Tey jii nag la ko ilimaanu jëwriñ ñi xamle ci ab déclaration politique générale bu mu doon amalee ca Assemblée nationale. Issa Dieye moo jiite Union nationale des chambres de métiers du Sénégal rafetlu kàdduy Amadou Ba yi ne bi la yoon nag nañu ko dëggal.
Ndax daa daan doon nekk way guñ doon way rek naan soqali artisanat, mais mosuñ cee teg jéego bu dëgër. Foog ñu commencé d'abord par ñi nga xamante ne ñoom ñoo sekk secteur bi, ñu leen di teel a boole.
Suqaliku bi nag Su amee dina leen jural ubbeeku ci seen liggéey, waaye Sénégal it dina ci gis boppam bu ñu sukkandikoo ci Issa Dieye.
Ndax ñun ñëpp xam nañu ne secteur de l'artisanat, li muy joxe ci wàllum xëy, kenn xamul ni mu day. Li nga xamante ne nii moom lay joxe tamit ci wàllum koom-koom, kenn xamul ni mu day. Tey jii suñ ko soqalee, tey jii fexe ba commencé suñu atelier yi nga xamante ne moom la ñu am, ñu daal di am ay atelier yu méngoo ak jamono, mais également am ay équipement yu mucc ayib yu méngoo ak jamono. Loolu suñu ko defee rek, mun nañu vraiment defar loo xamante ne ni daal Sénégal dina ci gis boppam bu baax. Kon tey jii politique yi président yi boobu nga xamante ne dafa bëgg ñuy consommer local, ci artisanat la war a njëkk a démarrer ba pare.
Te su boobaa sax daañu mën a def ay produits yu doy, waaye faw ñu daal di décentraliser liggéey bi.
Liggéey bi ñu war a njëkk a def, naka la ñuy def ba relever niveau chambre de métier yi. Mais suñ ko deful, yemale ko Dakar, artisan bi nekk Kédougou mënul déparé Kédougou chaque mois naan day dem Dakar pour jéem a gis boppam ci mbir yi.
Kon nag artisan yi ñoo ngi xaar nguur gi mu daat leen di woo ci ay waxtaan, bu ko defee ñu mën a xalaatandoo ngir xam yan yoon la ñuy tëral ba li ñu bëgg ci wàllum secteur bi ñu mën caa yegg.
Jërëjëf Diop. Dañuy wax ci rapport Cour des comptes lu soxal nag koppar yi ñu jagleeloon xeex mbas mi di coronavirus. Ni ngeen ko yëgee, daanaka am na ay mbóot yu doy waar nag yu génn, ndax nit ñu joxente marché public yi am na loo xamante ni àndu ci ak yoon, te daanaka lu bëri la sax. Waaye nag ay boroomi xam-xam nee ñu régime dérogatoire bi ñu indi woon bi mbas mi indee, bu mbas mi ñëwee, moo waral lépp. Mouhamed Ali Mouba.
Ci ordonnance bi ba ci exécution marché public yi, Cour des comptes wone na ay manquement ak ay dérives, ay surfacturation, ay détournement wala sa ay concentration de marché. Kii di Momar Ndao, nekkoon porte-parole comité de suivi fonds force Covid 19, jàpp ni lii nii bettu ko, seen rapport bi jot na alerté bu yàgg.
Xam nga, Cour des comptes nag moom, li mu mën ñun mënuñ ko. Ñun ñoo nekkoon comité de suivi, waaye li Cour des comptes wax yëpp wax nañ ko, mu ngi ci rapport. Ndax rapport bi gis nañ ci ay jënd yoo xam ne amul bon de commande, ay joxe yoo xam ne amul fu ñu wanee ne livré nañ, ay yu bare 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 yoo xam ne mi ngi ci rapport bi, bind nañ ko mu leer nañ. Léegi nag, mais ñun suñ ko bindee, loolu moom bokk na ci li dimbale Cour des comptes pour mu def liggéeyam bi nu mu gën a gaaw, ndax ñun dañoo wax ni lii kat jaaduwul, lii jaaduwul, lii jaaduwul, lii jaaduwul, lii jaaduwul.
Boo xoolee bu baax nag, ngir xeex Covid 19 fale affaire yi gaaw, ñu mën a kon exécuter marché yi. Looloo taxoon président de la République jël décret de dérogation bi. Waaye boo xoolee bu baax, loolu taxul marché yi gaaw, ndaxte amoon na ay retard livraison ceeb ak yeneen. Naka noonu itam célérité bi ci waroon amu ci, moo tax sa détournement yi am. Seydina Oumar Seye nekk économiste fële ci université Cheikh Anta Diop bu Dakar.
Liñ ci doon mbébét mooy célérité bi, mais bu demee ba li nga xamante ne doon nañ ci mbébét, bu ñu demee ba xayma gis ni non seulement gaawul, waaye la taxoon a jóg koppar yooyu dañ koo détourné. Donc foofu war nañ ci def taxaw seetlu. Chaque fois mu bañ a nekk benn porte ouverte boo xamante rek dañ naan non, li ñu soxla tey am na circonstance, foog mu gaaw, wala te tëb lépp lu ñu tënk ci ay règles, ay charte nii la commande publique wala marché bi, soumission ci règles yëpp ñu war koo respecter. Quelle que soit circonstance bi, am na minimum boo xamante ni waruñu di ko tëb, parce que saa suñ ko tëbee da ngay gis njeexteel bi gars yi dinañ teg ay pexe yoo xamante ni dinañ rawale xaalis.
Ci wàllu recommandation yi, Cour des comptes nee na ministère des finances dafa war a éviter yenn dérogation yi, ndaxte yoon ci wàllu code des marchés maye na yenn yi su ko defee ñu gaaw ba pare, waaye en même temps ñu am ci encadrement bi war ci wàllu passation des marchés. Boo xoolee bu baax fële ci ministère de la Santé et de l'Action sociale, benn jigéen jox nañ ko 17 marché yoo xamante ni daf ko exécuté moom kese, ñu fay ko ci moom kese 15 milliards de francs CFA.
Mohamed Ali Mouba. Collectif Banlieue d'abord, ñoom nee ñu bëgguñu mukk VDN 3 bi fas yéene doon ab péage ku ciy jaar daal di fay. Collectif bi nee na bu ñu ko defee, seen gox yi di Kër Massar, Yëmbal, Baabok, Malika, dugg fa dina doon lu jafe. Sàkku nañu ci autorité yi ñu jeexal nu mu gën a gaawee liggéey bi ñeel route des Niayes ngir ñu mën a désenclaver banlieue bu Ndakaaru. Aminata Ba.
Xel xalaatul benn yoon nguurub Sénégal daal di jox secteur privé bi VDN 3 bi, bu ñu sukkandiku ci collectif Banlieue d'abord. Coordonnateur am di Mamadou Fall jàpp ne nag lu ni mel dafay jural ay gàllankoor yu bëri askan yi yeewu ci Malika, lu ci mel ni enclavement zone bi.
Dañu dégg ne état du Sénégal daf ko bëgg a privatiser. Du ko privatiser nag, daf ñuy jural ay gàllankoor yu bëree bëree bëri bëri bëri. Waaw, gàllankoor yi bi gën a jege rek moom mooy enclavement bi, ndax doo xoolee amuñu route secondaire. Mais tey duñ ko bëggee privatiser, ñenn ñi ñoo si jaar, ñenn ñi duñ si jaar. Te duñ ko bëggee privatiser, dina am ay kër yi nga xamante ne dañ leen di toj foofu noonu. Te kër yooyu duñ leen tojee, du ñëwee si àllu Malika bi lañ leen bëgg a jox. Te nag dafa metti.
Golo gu tëb ñu ne dañ koy jox ci àllu.
Collectif Banlieue d'abord fas yéene def lépp ba VDN 3 bi bañ a nekk ab autoroute à péage. Demba Laay bokk ci bile collectif.
Mënuñu lu jóg léegi ñu ni di ngeen ci fay xaalis bala ngeen ci dem, parce que ñun ñi dëkk banlieue ñoo ci doon bénéficié wu, parce que suñu route de Niayes bi normalul. Ba léegi oto yi amuñ fenn fu ñu mën a jaar fu dul tali géej boobu. Ñu xëy un beau jour bëgg a defaat la leen péage, ku fay jaar da ngay fay benn 300 wala benn 500. Dañoo bëgg nag ñun ñëpp ñu def benn bloc entre Malika Pikine, xeex loolu ba tali géej bi duñ ko def à péage.
Yile ndaw di sàkku ci autorité yi ñu daal di jeexal ba pare route des Niayes bi nga xamante ne dafa jur gàllankoor yu bëri ci wàllub dem bekk dikk bi ci biir banlieue bi.
La route des Niayes, ñaata at ñu ngi ko fi tey? Depuis 2016 lañ commencé woon def li nga xamante ni moom mooy tali bi. Boobu ba léegi demul dikkul. Nguur gi li mu war a def mooy àggali la route des Niayes. Fekk am na partenaire bu koy accompagner, mu continuer VDN bi mu àgg ba Saint-Louis, dem beeg dikk bi gën a yomb, ñun baadoola yi ñu mën faa jaar.
Collectif Banlieue d'abord di xamle ni nag door nañ ay démarches ci wetu autorité administrative yi ngir fexe ba nguurub Sénégal daal di dellu ci dogal bi nga xamante ni jël na ko. Aminata Ba, Kër Massar, rajo Futurs Médias.
Jërëjëf Aminata Ba. Dañuy dem ca Kaffrine. Étudiant yu campus université Sine Saloum El Hadji Ibrahima Niass ñoo ñaawlu seen condition yu ñu dëkkee ni ki nañuy jàngee. Sàkku nañ ci nguur gi ñu indi pexe ci jafe-jafe yooyu. Les reportage ndawal RFM ca Kaffrine, Ndeyawo Bey. Ndeyawo Bey, mel ni élément bi yembul, kon Ndeyawo Bey yemb nañu déglu ko.
Lu ñu leen di laaj, c'est simple, jàng lañ bëgg.
Ay xar kanam yu sëngeem di màndargaal seen yaakaar gu tas. Étudiant yi nga xamante ni ñoo fare ci université bu Sine Saloum El Hadj Ibrahima Niass campus Kaffrine di wëy di jooytu ba léegi anam wi ñuy jàngee te ñu jàpp ni jaarul yoon. Serigne Fallilou Guissé.
Bu ñu àndee tey biir Kaffrine tey, ñu yóbbu ñu ci école boo xam ne élèves maîtres ñoo ko moom, ñoom ñooy njëkk a def seen cours, ñun étudiants yi ñu soog a mën a ñëw. Ñu ne université bi c'est à vocation agricole, mais fii da ngay jàng un an boo xam ne wala pratique sax doo mus a wàcc sur le terrain, te loolu métti na trop. Da ngay dem sax désespéré wu toog na est-ce que yow yaa ngi jàng loolu li ngay jàng ni, est-ce que dina la amal njëriñ ëllëg?
Étudiant yi di wéy di ñaawlu itam li nga xamante ni mooy yeexaay bu ñu nemmeeku ngir jot seen note yi.
Nga def sa examen, mais pour nga jot sa note foog nga yuuxu, def ay communiqué, envoyé ay message balaa affaire yi génn daal, daanaka day yàgg, te loolu arrangé wul étudiant bi. Premier promo bi bañ fi nekkee def nañ fi 8 mois de vacances. Promo 2 ñëw, ñu def fi 9 mois de vacances. Ñun promo 3 ba ñëwee def nañ fi 8 mois de vacances. Promo 4 baa ngi nii, ñoom ñu ngi doog a commencé. Ñoom bu ñu tëjee nii, yaakaar naa ne octobre lañ nar a ubbiwaat.
Ba tax ñuy ñaan.
Vacances yi gudd na gudd yoo xam ne parents yi découragé nañu. Di si woo état bi, le président Macky Sall, di ko ñaan ndax étudiants yi fi nekk sonn nañ trop. Résidence yi fi nekk pour wàllum logement yi, ñun ñëpp xajuñu, dañuy obligé dem si ay kër di louer, te loolu métti na trop, métti na si parents yi, métti na koo xam ne tamit si àll bi nga ko jëlee andi ko fii nii.
Ginnaaw jéego yu bari nga xamante ni ñi fare ci université Sine Saloum El Hadj Ibrahima Niass daal di nañ ko def, lu ci mel ni 48 heures de journée sans ticket, communiqué yeeg conférence de presse bi, ñoom ñi leen nee nañ dinañ wëy di biral xeex mi bu fekkee ni seen njiit yi dañuy wëy di leen soofantal.
Ñuy xalaat suñu rakk yi war a ñëw ëllëg.
Kaffrine, Ndeye Awa Bey, rajo Futurs Médias.
Jërëjëf Ndeye Awa. Dañuy dem ci Thiès. Foofee ndongo yi nga xam ñoo nekk ci INEFJA, ñoom nag ñu ngi seen ñaareelu fanu grève, mooy ñi nga xam te ne dañoo silmaxa. Bokk na ci li ñuy sàkku nag condition d'étude yu gën a ñoŋ. Ñu ànd ceeg Cheikh Anta Diop.
Amuñu ay professeur, nee nañ bëgg nañu ñu jàppale leen ci cours de renforcement yi. Te it lu jëm ci livre yi nga xamante ne moom la ñu war a jànge, daanaka amuñu ci dara. Élèves yi nga xamante ne ay silmaxa lañ nekk ci INEFJA, ñu tas leen ci lycée, collège yi, nee nañ lii de mooy seen njàmbat ba tax ñu amal ab grève. Matar Sow nekk ci classe terminale, jiite foyer socio-éducatif bi nekk fii ci INEFJA.
Depuis yàgg na trop ñu nga xamante ne ay élèves, ñu ne ay élèves internat lañ, INEFJA bokk ci internat public yu Sénégal yi. Ñun ñi ñàkk ay prof yoo nga xamante ni ñoom ñoo ñuy defal ay cours de renforcement. Suñu mbokk yi nga xamante ni ñoom ñoo nekk ci biti, ñoom bu ñu wàccee dañ leen di dem fayali, ñoom ñuy def ay cours de renforcement. Ñun nag du ñu def loolu parce que nekkuñu suñu ay kër, ñoo ngi internat. Loolu la ñu ëppalee que ñun ñoo ngi internat, donc mënuñoo dem di def leneen ci biti. Donc suñu ay prof de cours de renforcement fii la ñu war a fekk ci suñu biir école. Bu ma ñëwee fii ba tey mosuma fee gis prof philosophie. Philosophie matière nga xam ne coefficient 6 la. Ay prof d'histoire géo non voyants yoo xam ne ils sont appelés à écrire avec ay ordinateur. Amuñu prof informatique. Am ay livres, ay œuvres yu nga xamante ni comme suñu mbokk yi gis ci école yi ñu ngi koy amee, ñun tamit war nañ ko am noonu.
Élèves yi sax nee nañ amuñu benn jafe-jafe ak directeur école bi, waaye ñoom ñi ngi sàkku nag ci inspecteur d'académie bu Thiès ak kilifa yi nekk ci kaw ñu taxaw seeni mbébét.
Soxlawuñu négociation, soxlawuñu wax ak keneen. Ku ñu bëgg waxal moom moo nekk le ministre de l'éducation ou bien L'IA de Thiès.
Ñii silmaxa wala seen gis-gis wàññeeku nekk fii ci INEFJA door nañu sax ab grève. Nee nañ 2 fan dinañ ko toog duñu jàngi. Bu mbir mi saafarawul, daañu gën a dàbbali grève bi. RFM Thiès, Cheikh Anta Diop.
Jërëjëf Cheikh Anta Diop mi ñu xamal ni sax déggoo mi ngi bëgg a am ci mbir yi, ba tax nag ndongo yi ne ñu daañu dakkal grève bi nga xamante ne ñu ngi koy amal. Ñeneen ñuy grève mooy personnel administratif technique yi nekk ci daara yu kawe yi. Tey suba xëy na ñu dem ca université Cheikh Anta Diop xoor jafe-jafe yi nga xamante ni am na ko, rawatina ca bibliothèque ba. Foofu nekk daanaka lépp a taxaw. Ñu ànd ci reportage Mamadou Diaw Bald Diaw Diallo.
Ay weer a ngi ñàkk déggoo bi am diggante intersyndical des personnels administratifs techniques et de service ak jëwriñ ñu yor wàllum njàng mu kawe mi mu ngay woy. Lu jëm ci lekk mi, ci paj mi, ba ci sax li ñu dippee recherche documentaire, féppay sooxe. Kii di Sadio Mballo moom di ab étudiant licence 3 ci département bu philosophie di naqarlu li ni mel, te it di woo kilifa yi ngir ñu indi ci ay saafara.
Dama ñëwoon fii pour jël benn livre en philosophie médiévale. Donc c'est un œuvre bi nga xamante c'est très important si li may nekk di def. Donc du coup ma ñëw, à ma grande surprise ñu ne ma dañoo nekk si grève. Donc dañoo décréter 96 heures, mu doon li nga xamante ni lu ñuy ñaxtu la, di ñaan autorité yi tamit mën dimbale gars yi ba mu mën a régler problème bi quoi. Ñun la ñuy gën a impacté quoi, parce que c'est des choses yi nga xamante daf ñu, c'est un frein pour suñuy recherche, xam nga mooy loolu tamit.
Kii di Mohamed Jawad di ab ndaw bu bawoo ca Comore di jànge fii ci université bu Ndakaaru, ñëw fi ñëwaat fi ngir am ay leeral.
Dem fi ñëwoon tey nag ngir am ay renseignement si wàllum situation bi fi am, wante bi ma teewee nag liñ ma wax daal moo di mbir mi jaaragul yoon. Doon na nag lu metti. Xam naa nit yoo xam tamit dëkkuñu Sénégal. Fi mu toll nag def nañ seen soutenance depuis semaine bële passé, wante ba tey mënuñoo jot seen attestation. Li tax nag ñu bloqué fi nga xam ne nag moo di si réew mi. Doon na lu metti lool si ñun ñi nga xam ne nag du ñuy doomu Sénégal.
Kii di Matar Dian di ab gardien muy xamle li tax ndongo yi mënuñu dugg ci biir.
Lu concerné wàllu grève bi, personne administrative bi dafa bokk ci mot d'ordre bi, parce que ñoom bu ñu duggee ci biir dafa am ñu leen di accompagner ci wàllu documentation bi. Dafa am liggéeykat yi nekk ci biir, personnel ñoo leen di accompagner ci document yi ñu soxla. Ku ci soxla document wala quitus wala déposer thèse wala dépôt de mémoire, ñoom ñoo la koy régler, te ñooñu nekkuñu fi. Bâtiment bi rek fi nekk ak document yi. Donc ñun ñoo fi nekk di saytu kër gi, kenn du dugg quoi.
Mu mel ne nag ndongo yi naam sax seeni soxla jàmp na, waaye faa ñu taaxiluwaat lu jëm ci 4 fan, di am yaakaar rek fi ak booba mbir dana sotti.
RFM bitim réew.
Xibaaru bitim réew, Georges Déthié Diop. Georges, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay.
Tey ci talaata ji la ñuy tàmbali sommet États-Unis Afrique.
Muy amee ca Washington, ay njiitu réew yu bëri jóge Afrique di ko teewe, bokk ci sax sunu njiitu réew Macky Sall. 3 fan daañu wax lu jëm ci wàllum kaaraange, koom, wër-gi-yaram, naka noonu itam changement climatique. Seydou Nourou Ba.
Bëri na li nga xam ne dañ ko fay waxtaanee di loo xam ne dafa wuute ci ay domaines yu bëree bëri, lu ci mel ni xeex li di terrorisme, xeex coppite ci wàllu jaww ji, kaaraange ci wàllu dundu, koom-koom, wala sax AGOA, di accord bi nga xam ne lu ko tax a jóg mooy yombal lépp luy jóge ci Afrique di wutale États-Unis fii ba 2025. Ci wàllu Amérique nag, gis nañ ni am nañu taxawaay bu am solo ngir gën a jegele Afrique ak Amérique, ndax gis nañu ne ni partenaire ñoo ngi ci ku ci mel ni Russie ak Chine. États-Unis nag li mu bëgg mooy fexe ba gën a bàyyi xel Afrique ak seeni kàddu fépp ci àddina bi. Ñu daal di invité 49 dëkk bokk ci Union africaine. États-Unis nag bëgg na sommet boo xam dafa daal di ubbeeku, boole ci ñëpp, duñu bàyyi kenn. Naam sax am na ñoo xam ne dañoo àndul ak ñoom.
Jërëjëf Seydou. Dañuy dem ci Afrique du Sud, wax ci mbiru Famgate. Président Cyril Ramaphosa mi ngi déglu li nga xamante ni moom la parlement bi dogal ci moom.
Parlementaire yi fas yéene woote talaata ak tey gi ndax daañu door ab procédure ngir destituer ko, jële ko ci boppu réew mi, moom Cyril Ramaphosa. Loole nag gannaaw ab rapport wa nga xamante ne dafa xam li woon ne moom dafa yoroon koppar ga nga xamante ne déclaré wu ko ci fermam atub 2020 la woon. Ci rapport ba ne Ramaphosa moom daal dafa nëbboon gën kaa tuuti 580 000 dollars ci xaalis ci canapé bi ca ranch de jeu ba mu am ca Phala Phala. Moom nag dafa neewoon ne li waral signalé wul càcc boobee, signalé ko police, dafa bëggoon moytu daal ay coow la nga xamante ne mooy indi naka la jotee koppar googe ak itam naka lu waral déclaré wu ko ñi nga xamante ne ñoo di kilifa ya. Waa parlement ba nag ñoom majorité des deux tiers la ñu soxla ngir door procédure de destitution boobee jëmale ko ci Cyril Ramaphosa. Partem bii di ANC mi am ci 400 siège ya moo am 230. Moom nag ay bés gi ñu weesu dañ ne woon ñoom dañ koy jàppale moom Cyril Ramaphosa.
Dem ca Tugal ak conférence njiitu groupe bu Parlement européen, ñoom jël nañ dogal ànd ci ñoom ñëpp nag ne dañuy teggi ndombal tànk bi nga xamante ne Eva Kaili amoon na ko, nekk vice président, ndombal tànk vice président. Loole nag ndax ni ñu tudd turam ci scandale woowee nga xamante ne mooy yëngal institution ba. Dogal googee nag dañ ko war a entériner, parlement bi war koo def tey gii ni. Moom Eva Kaili di ab élu grec, ñu dañ ko dugal kaso dimanche gi ñu weesu ndax dañ ko joxoñ baaraamu tuuma ni Qatar moo ko jox koppar ngir mu défendre ay intérêt jamono ji nga xamante ne Coupe du monde baa ngi am ca dëkk boobee. Am na yeneen ñetti nit ñi nga xamante ni itam yóbbu nañ leen kaso.
Jërëjëf Georges.
Soumari.com, Gambrendi et la Beauty, Malaysia UMO, Home Choice Sénégal ak marque bi di Total Tools ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Li ci yéenekaay yi, Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Premier ministre Amadou Ba, li mu gonte woon démb la yéenekaay yi xëye tey. Déclaration politique générale. L'Observateur nañu lu jege 3 weer ginnaaw bi ñu ko takkalee ndombal tànk premier ministre, moom Amadou Ba ma nga woon démb ci Assemblée nationale ca kanamu député. Def na fa lu jege 10 waxtu yu lëmb, muy ci wàllu politique bi, di ci mbiru koom-koom, wàllu kaarange, ba ci dal gi ci réew mi di stabilité. Ponk bu ca nekk, yéenekaay bi nee nañu Amadou Ba wax na ci ba wax ci chantier yu rëy yi ko ci xaar moo gouvernement bi mu jiite ngir lu suqali Sénégal. Mission commando mooy li Enquête yéenekaay jàppee taxawaay Amadou Ba. Amadou Ba, Direct News mi ngi ñuy wax ne ni mu doxalee ca déclaration politique générale am ba woon démb ak la mu fa wax, wax ja dal nam xel. Soleil national nañu social bi président Macky Sall bëgg a jëmbat yitte yoon woowee fa la Amadou Ba taxaw, fa la xool. Xam le ne démb ci péncum ndawi réew mi ne yitte yi gën a jàmp jamono ji moo di fexe ba tàggale askanu Sénégal ak coono bi ñuy dund, wàññi njëgu dund gi, jàpp ci xëyum ndaw ñi ba mu gën a ñoŋ, wàññi luyaas bu seer bi nit ñi di jooy, jëlee fi inondation yi nga xam ne nawet bu ñëw ñu dugal askan wi ci jaaxle. Le Quotidien xibaar ñu ne premier ministre Amadou Ba xam le na démb weneen anam wu yeesu ñuy tëggaatee PSE, di plan Sénégal émergent, maanaam beneen version bu yees lañuy indi. L'info bind ci xëtam mu njëkk ne Amadou Ba sol na tëni kombam, takki jaajam, fas yéene sóobu ci waar wi. Le Mandat ne ko ngir lu suqali Sénégal. Vox Populi jàpp ne Amadou Ba, premier ministre bu Sénégal, taxawal na combat yi gouvernement Sénégal war a sëgg bëree ngir aafiya askan wi. Journal Bés Bi Le Jour mel ne ku xëy di ko soñño moom Amadou Ba, bay sàkku ci moom mu barali jéegoom, ndax li mu wax démb yépp ne moom la ñu bëgg ci réew mi, na xam ne 14 weer la am ngir mën koo doxal. Ba muy doxal démb ci déclaration politique générale am ba, Réew mi Quotidien mi ngi ñuy wax ne sorewul woon ci waxi politique. Laaj nañu ko ay yooni yoon ci troisième mandat bu Macky Sall bi, waaye tontu lam ca tontu daanaka tuba yi paate képp ci boole la. Walf Quotidien nañu ci xëtam mu njëkk waxi troisième candidature bu Macky Sall bi fësoon na lool ca déclaration politique générale ba. Ñë ko fa yëkkati la leen ci Amadou Ba tontu moo di loolee responsabilité personnelle la, ki mu soxal moo ca yore cëggal guyam. Doomu Sénégal bu nekk nag am na sañ-sañu ne day doon candidat, te sax taxaw naan diw waruta dugg ci géew bi dafay mel ne danga koo ragal. Député yu Yewwi Askan Wi, journal Les Échos nee nañu daaneel gouvernement bu Amadou Ba bi, loolee la ñu bëgg. Député Birame Souleye Diop, yéenekaay bi mi ngi ñuy xibaar ne déposé na démb ab motion de censure ba tax ñu convoqué tey ji bureau Assemblée nationale ak conférence des présidents. Député Massata Samb ak député Mamadou Niang yi doon fitnaal député Amy Ndiaye Gniby, Les Échos nee nañu jàpp nañu leen démb ba yóbbu leen ca DIC, Division investigation criminelle. Tey ji ci suba ci lañ leen war a auditionné. La Tribune nañu ñoom ñaari député yooye fanaanuñu ca DIC, ca kër Birame Souleye Diop, président groupe parlementaire, fa la ñu fanaan. Tey ji ci suba ci lañ war a wuy ji ci seen convocation ba. Journal bi dolli ñu ci ne ñoom ñaari député yooyu ñu doon wër a kër bu ci réew mi ña nga woon démb ci Assemblée nationale doon teewe déclaration politique générale bu premier ministre. Ba ñu génnee ca la leen élément yu bi jàppe. Bu ñu moytuwul dana am ay nit yu ñu jàpp ci réew mi ndax ak njublang ci xaalisu Covid 19 bi. L'Observateur nañu ay njuuj njaaj yu rëy ak i tappale yu rëy la Cour des comptes feeñal ci seen rapport bi ci anam yi ñu doxalee xaalis bi ñu fi natoon teg ngir doon ci xeex mbas mi. Yéenekaay bi nañu gis nañu ay dépenses yu leerul, gis ci ay ministères yu am ay compte bancaire secret, gis ci ay surfacturation yu garaaw a garaaw yu am ci njëgu ceeb bi ñu doon séddale askan wi ak ci gel alcoolique gi ñu doon taaxoo. Ngir leerlu loolee yëpp nag, L'Observateur ne nañu moo waral Cour des comptes sàkk ñu ubbi ci information judiciaire. Libération nañu 10 information judiciaire ak ñaar la Cour des comptes ubbilu. Ubbil yéenekaay bi, ñoo ngay soupçonné ay surfacturation yu toll ci 2 milliards 749 millions ci ministère développement communautaire gi Mansour Faye jiite woon, ba tax ñu sàkku ñu teg loxo dage ba fa ne woon ci yooyu la jamono di Aliou Sow. Ci ministère du commerce, yéenekaay bi nee nañu vérificateur yi gis nañu fa surfacturation gu rëy gu am ci njëgu zel bi. Aide comptable def na 55 retrait ci compte bi ngir ne dañ ciy jàppale petite ak moyenne industrie. Ci ministère développement industriel, petite ak moyenne entreprise moom, journal bi di Libération nee nañu dage ba moo xadd kaaba ga, ndax 2 milliards ak genn wàll nee na moom la jël jënd ci masque. Comptable ba woon ci hôpital bu Kaffrine détourné 45 millions dem yoonam. Ñetti dage ngi yot, yéenekaay bi nee nañu ñoo ngi ci ay ñol-ñol, muy dage bu ministère de la femme, di dage bu ministère des mines ak dage bu ministère de la communication. Libération nee nañu Cour des comptes sàkku nañu ubbi ci ñoom ay information judiciaire.
Soumari.com, Gambrendi et la Beauty, Malaysia UMO.
Home Choice Sénégal ak marque bi di Total Tools ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Ginnaaw bi benn waxtu tegee 30 simili, jërëjëf Malal Diagne Junior mi ñu jàngal li gën a fas yéenekaay yi. Mbokk yi, li mu jeexal xibaar yi nekkoon Fama Dione ci kàddu gi, technique Aline Ba, Yacine Pouye digital, coordination ak réalisation bi Awa Mbaye moo ca féete woon. Dañ leen di bàyyeeg Malal Junior Diagne, journal du mondial. Mbokk yi, yendoog jàmm.